Nitu Yàlla, suñu Borom dana leen may yaatu goo xam ne seenu dund dana ko yaatu te nit ñi duñ ko gis ci saahir ci at yi ñuy dund, waaye buñ seetee liñ fiy def rek day daal di doon lu yéeme. Cheikh Omar Fouti dañu wax ne 70 at la dund. Cheikh Omar Fouti yu jàng na ba nga xam ne ulamaaw ya nekk ca Misra ak ya nekk ca Iraq rawuñu ko. Baayam du buur, amul woon alal. Jamono yi muy dem Makka ci la dem Makka gën a jafe, ndax booba duggul bateau, duggul avion, avion moom waxi nopp. Mu fexe ba ci 10 at la wër réew yi di woote jëme ci Yàlla, di préparer waaj, di jënd ay fetal ak poudre ak i gànnaay, xeex ci 10 at mokkal réew yu bari. Mu seet bu fekkonte ne fi mu àgg ci xam-xam, dundam gépp dafa doon jàng rek, du mën a weesu loolu. Mu seet ne bu fekkoon ne dafa doon préparer jihaad ji rek, nit koo xam ne amuloo alal, nit ñi musuñu la topp, nekkuloo doomu buur, ànduloog ay nit yuy borom doole yu lay dimbali, yow kenn yaa jóg. Ñu seet la loolu mu jihaad jooju rek bu ko defoon ci dundam doy na sëkk ba jaaxal ñu bari. Ñu seet itam li mu bind nag ci téere, nga xam ne lu ci ëpp tubaab yi sàcc nañ ko, mu doy kéemaan. Ñu xam ne kon nitu Yàlla, suñu Borom dana leen may yaatu goo xam ne seenu dund dana ko yaatu te nit ñi duñ ko gis ci saahir ci at yi ñuy dund, waaye buñ seetee liñ fiy def rek day daal di doon lu yéeme.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.